Benn pour nga mën a xam li muy wax nii neen la wala du neen, comparé li nga xamante ni mooy li Ahmed Tidiane indi ak la yonent yi doon woote, ndax benn la, da ngay fekk ni Yàlla ak yaali la, lu ñu sore la. Tariqa boo xamante ni yow ay lépp ay sos la, ay fent la. La ci njëkk mooy ni yonent bi alayhi salaam moom moo la daan feeñu jox la ab werd boo xamante ni moo ñu tuddee salaatul fatih li ma uxliq. Yonent bi alayhi salaam amul kenn ku muy feeñ di la jox dara lu ak ci diine ji ginnaaw ba Yàlla wàcci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Yonent bi génn àdduna, amul kenn ku muy feeñ di la jox leneen ci diine ji, parce que loolu dafa wuuteeg li Yàlla wax. Waaw, borom bi subhanahu wa taala lu mu wax yonent bi salaam ci wàllu jottali: yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballaghta risalata wallahu yasimuka min annas, suratul maida. Yàlla ne ko na nga jottali li ñu wàccee ci yow. Yonent bi salaam jottali loolu, Yàlla wàcce ab aaya di ko confirmer ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Confirmé. Moom yonent bi keroog ba mu taxawee ci xajjatul wadaa dafa laaj saxaaba yi ndax jotal naa, ñu ne ko naam ankay ya rasulallah jotal nga. Mu ni kon Yàlla yaay seede, Yàlla wàcce ab aaya confirmé ni lii diine ji mat na sëkk sëkk sëkk. Yow nga bëgg a ñëw ne am na keneen koo xamante ni feeñu na la mu yonente bi alayhi salaam te dara wéru ci, nga ne am na lu mu la jox loo xam ci diine ji, utal ko ay ngëneel, dem ba ni sax maam day tolloo ci yool boo ko jàngee salaatul fatihi lu tolloog 6000 ci alquran karim. Loolu lan moo gën a nekk ay tappale kasaw kasaw, kon dara wéru ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal. Tey ñu nar a ñëw ak yéen ci dimanche tey ji, 13 ci weeru décembre 2020, ci sunu ñeenteelu taxawaay ci li ma jàpp ci delloo waxi jaahil ju mag jooju, boroom làmmiñ wu rëy wi ñu koy wax làmmiñ Jóob, nga xam ne comme moom attan naa défendre ab sëriñam ci wax joo xam ne sëriñ ba da ko wax te dara du ca dëgg, kooko moom du ko ragal Yàlla kees mat a jàpp ciy waxam. Waxuma laak nag muy fenal nit Yàlla yi ak di ŋàññi di woote ne nangam mooy sunna te la muy wax muy sunna looloo dul sunna, ak di woote woo ay mbir yoo xam ne dara du ci xam-xam. Bokk na ci woote woo yooyu, te du moom rek moo koy wootoo, képp koo gis muy ab wahabi loolu la jàpp. Ndax seen débat yi ñuy débat ak nit ñi ci salaatul faatihi wala yenn salaatu ju manti doon, la ñuy saxal ak di ko yaxal moo di ne benn salaatu rek lañ sañe salaatoo, lañ sañe jullee ci yonent bi salaay sallam, moo xam ci biir julli wala du ci biir julli. Moom mi wax na ko, ku ñuy wax Alpha Ba, jeneen jaahil wax na lu mel noonu, jeneen jaahil kabiruhum ñu koy wax Mor Gueye itam wax na lu mel noonu. Ñoo ñëpp seeni débat ci wàllu salaatul faatihi danañ faral di wax loolu. Kon wax ji tey jëmul rek ci làmmiñ, waaye làmmiñ moo sooke lépp. Waaw, ndax ngëneel yi nga xam ne jox nañ ko genn salaatu, wax nañ ko ci genn salaatu ne salaatu sàngam am na ngëneel sàngam, jàng ko dafay tekki nga jàng nangami salaatu yeneen yu ne loolu dafay tegtale ne waaw salaatu yi te loolu du sunna, wérul, ndax du dëgg. Léegi salaatu bi gën ci salaatu yi mooy julli ci yonent bi salaay sallam ci siixab allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, ñu koy wax as-salaat al ibrahimiya wala as-siiga al ibrahimiya. Jooju mooy salaatu gi gën, yemul ci gën rek, waaye moom rek moo jógee ci yonent bi, léegi ci boobu rek lañ war a yem. Wala boog ñu jël gannaaw moom bu fi jógee yeneen riwaayaat yoo xam ne am na leneen lu bokkut ak siixa boobu ñu wax, waaye mu jógee ci yonent bi rek. Maanaam jeneen salaatu ju jógee ci keneen, moom salaatu googu mënul am ak ngëneel moom.
Wala su ko amee itam kenn mënu koo yëkkati ba teg ko ci rangée yee jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen i wax yu mel noonu. Loolu nag lu ñu war a teg ci taabal ji la. Ñoom dañoo wax ne lépp lu ñu wax ay dalil lañ ci àndal, kon war nañoo wax wax jooju luy dalilam ci diine. Salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi. Benn sëriñ dafa wax ne salaatu gii moo gën ci lu ñuy jullee ci yonent bi salaay sallam. Ñu ne ko loolu amoo ci benn dalil, li nga wax du dëgg, affaire biddaa nga fi bëgg a def. Léegi ñoom it ñu wax ne salaatu gii, salaatu sàngam gii moo gën ci lu ñuy jullee ci yonent bi salaay sallam, te mooy as-salaatu ibrahimiya. Loolu itam dafa laaj dalil. Dalil mooy lan? Dalil mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi, salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi. Waaye yonent wax na loolu mu wér. Su boobaa amul benn jullit, muy xutbu, muy ku mënti doon, koo xam ne dafa attana wax ne sama julli beneen salaatu budul ba yonent bi wax ne moo gën, kenn sañu ko wax. Képp ku ko wax la nga wax dara du ca dëgg. Waaw, bu yonent waxee ne salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi, moo gën ci lu ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su loola amee kon kay keneen amul droit wax ne salaatu sàngam moo gën. Parce que est-ce que yonent yi mos na wax ne salaatu sàngam moo gën ci salaatu yi? Su boobaa loolu dafay laaj dalil. Dalil nag bokkut ak istinbaat aqli zanni ci mbir yi. Moo di ne nga wax ne comme ci yonent la jóge, te yonent lu jóge ci moom mooy gën, wala na loolu yonent wax ko. Yonent waxul ne salaatu gii ma leen di jox nii moo gën ci salaatu yi, wala salaatu mënu ko féete kaw. Salaatu googu sax danañ ci ñëw, est-ce que salaatu la goo xam ne yonent daf ne maanaam qadiya ba wàllu julli ci yonent bi la nii aadatan, wala julli ci biir julli buñ tashahudee ba noppi lan la ñuy wax, foofu la wax ja nekk. Te foofa sax est-ce que ak dëppoo am na fa ci ne salaatu sàngam boobu nga wax rek moom lañ fay jullee? Est-ce que ku jullee beneen salaatu bu dul salaat boobu julli ga day yàqu wala lan? Maanaam te loolu ndigalu yonent mooy ni ngeen ko jullee, dañ koo laaj mu jox leen ko, boobu ñu ko jox mu leen jox nag te ñu war koo wax ci julli gi. Booba suñu waxee beneen lan mooy xew? Ndax julli gi day yàqu. Masalan su fekkoon ne nit ki, xam naa jàpp mu ne benn tijaan dana def loolu, mooy mu toll ci tashahud ba noppi, bi mu tashahudee ba noppi mu ne allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri xaq bilxaq walhaadi ila siratika mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim, daan ne assalaamu aleykum. Ndax julli googu dana baax wala du baax? Kon ñu fàttali rek laata ñuy dugg ci salawaat yi ne démb ci taxaw seetlu bi waxoon nañ ne boroom xam-xam yi yaxal nañ ne jëf yi seeni ngëneel, seeni gënante, wala boog seeni ngëneel dafay wuute ak jamono yi ak nit ñi ak axwaal yi. Loolu nag ku ko xam da nga xam ne amul benn ñàkk a tegu ci sunna gënale ñaari jëf yoo xam ne ñaari jëf yëpp jaam bi moo koy def, du jëmmi ñaari jëf yi la ñuy gënale, wala ñu gënale alquran ci jëmmi boppam ñu koy gënale ak leneen, déedéet. Jëfu jaam bi ci ñaari taxawaay yooyu moom la ñuy gënale, moo di ne mu jaamoo Yàlla njàngum alquran ak mu jaamoo Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax nañ ne maanaam gënale googu amul lenn loo xam ne daf koy tekki ne nit ki bu defee loolu dafa jalgati ci diine ji, wala ci mit amul benn boo xam dafa am nas buy wane ne bii moo gën mutlaqan, di ko def moo gën mutlaqan ci bépp jamono, ci ñéppit, ci fépp, ngir li nga xam ne rotaloon nañ ko ci waxi boroom xam-xam yi. Kon du niti tasawuf yi rek wala Muhammadul Bakri wala Cheikh Ahmad Tidiane wala keneen ak keneen rek ñoom ñoo wéetewoo gënale ab salaatu ci njàngum alquran.
Selon que li nga xam ne moom la taalibe bi di am, moom la taalibe bi di jariñoo ci bu nekk ci ñaar yooyu, ndax ñaar yooyu bu nekk ab doxin la jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Alquran nag wax naa ne mutlaqan amul benn sëriñ boo xam ne daf ne bu ko kenn jàng dañ yem ci nàngam, loolu amul. Amul fenn foo xam ne tamit ña fa nekk duñ ko jàng. Maanaam li ñu wax ci salaatul fatiha yépp teewul tijaan yi ci ñi ëpp ñiy waqaf di jàng alquran bis bu nekk ci lañu bokk. Alal aqal moom ñi dul wax, ñi dul ay mutasawif yi ñoo leen gën a ñeme alquran ci jàng ko nafar waqaf. Waaw, moo tax Cheikh wax na ne képp koo xam ne jàpp nga tariqa bi war ngay jàng lum gàtt gàtt li nga xam ne mooy ñaari xisibi alquran par bés. Kon nag ku bokk ci taalibeem sañoo ñàkk a def loolu su fekkee ne man ku mën a jàng alquran nga. Loolu la wax ci ifaada al ahmadiyya bii ma tiim. Waaw, waaye nag salaatu ala nabi mën na am ngëneel gu rëy goo xam ne la ca nit ki di fàggu mënu koo fàggu su doon jàng alquran, walaw su jàngoon alquran ay yooni yoon, su ko xatmu woon ay yooni yoon, lam cay am ci pay mënu koo am, amaana mënu koo am ci wala boog la muy am ca julli ci yonent yi mënu koo am ci njàngu alquran. Su boobaa rek nit ki xorr la pour tànn, waaw, xorr la pour tànn bi muy favoriser, bi muy gën a baril, bi muy gën a nàngam, bi muy gën a nàngam. Loolu la boroom xam-xam wax. Ibnu Taymiya wax na ko, laaj nañ ko ne ko maanaam njàngum alquran, halil afdalu qiraatu alquran aw zikr? An rajulin su'ila an rajulin araada taxsila sawaab halil afdalu lahu qiraatu alquran aw zikr wa tasbih? Ibnu Taymiya wax lan ne qiraatu alqurani afdalu min azikri wa zikru afdalu min addu'a, hada fi ljumla, lakin qad yakunu almafdulu afdala min alfadili fi ba'd alaxwaali, kama anna alsalata afdalu min zalika kullihi. Maanaam njàngum alquran julli moo ko gën, waaw, julli moo ko gën, kon jullee ko ëpp tiyaaba kon, ndax fii taxsil sawaabi lañ ko laaj. Te loolu wax na ko feneen daan ne nassa alayhi aksarul ulamaa, boroom xam-xam yu bari wax nañ loolu. Ibnu Taymiya itam, Ibnul Qayyim taalibe ba wax na lu mel noonu ci téere bu muy wax Alwaabilu Sayib, dinañ ci ñëw, wone ne jëf yi duñu gënante seen jëmmi bopp, mën nañoo gënante, waaye ni ko jaam bi di jëfandikoo nag seen jëmmi bopp mën nañoo gënante, mën nañoo gënante ñu ne diw mutlaqan bii moo gën, après bii topp, après bii topp ci, loolu mën naa nekk. Waaye ci jaam bi, ci doomu aadama bi, jëf yi moom amul bu ñuy wax ne bii moo ci gën. Waaw, xasaba axwaal yeeg ashxaas yeeg azmine yi. Te Ibn Taymiyya waxoon na ne loolu bunt bu yaatu la boo xam ne ku Yàlla gindiwul doo xam bu gën, te sëriñ wax naa ne loolu lay jariñ. Kon jamono mën naa am boo xam ne am na salaatu boo xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën fuuf nit ki jàng alquran, sax ci jàng alquran sax ci julli ci yonent bi moo gën. Ngir lan? Ngir yàqu-yàquy jamono moom moo koy waral léeg-léeg. Te jamono jii ñu toll moom mooy fi yàqu yam foofu la jamono ji nekk nii. Waaw, fi yàqu yam foofu la jamono ji nekk. Te wax nañ li nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tuddaguma benn sixa, julli ci yonent bi dana ko def ci nit ki, dana ko purifier, dana ko setal, dana far ay bàkkaaram yu bari, dana ko yéegee, dana dugal ci xolam ak leer ak nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag Ban la ci favoriser ci ñaar yi? Ban la ci favoriser ci ñaari mbir yi? Moo xam qiraatul quran la wala as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu nekk mën naa nekk xasaba nit ki moom. Waaw, xasaba nit ki moom. Moo tax Ibnul Qayyim wax ci alwaabilu sayib, alwaabilu sayib mu wax ca ne comme li ma waxoon léegi, jëf yi mën nañu gënante, waaye en tant que ci jaam bi moom mën na am loo xam ne moo gën moom mutlaqan te gënul ci moom, moom am na leneen lu ko gën ci jaam bi, ci jaam bi. Dégg nga, mu ne mi ngi mel ne jaam boo xam ne yatafakkaru fi zunubihi, kooku muy def istigfaar, bari nit ku bari bàkkaar lool, sàggan sàggan lool, kooku mu jàng alxuraan ak mu toog di zikkar di def ay astaghfirullah, ban moo ci gën? Aw yacridu lahu ma yaxaafu adaahu min shayatin al insi wal jinni fa yacdilu ila al adkaari wa daawaati allati tuxassinuhu wa taxfaduhu. Loolu mooy gën ci moom mu def leneen. Dégg nga, mu ne léeg-léeg itam dafay am lu mu aajowoo ci boppam, ay aajo yu mu bëgg a faj wala nangam ak nangam. Est-ce que mu sax ci jàng alxuraan ngir aajo jooju faju, wala su amee loo xam ne day faj aajo jooju? Te salaatu ala nabi wax nañ ne, lim naa ko démb ci li Ibnul Qayyim wax, dafay faj aajoy nit ñi, Yàlla daf lay taxawu foo xam ne mënoo faa taxaw sa bopp. Yii yëpp day tax nit ki xool ban la ci kii. Ibnul Qayyim tamit wax na loolu nga xam ne Ibnu Taymiya sëriñam waxoon na ko, moo di ne wa hada baabun naafiun yaxtaaju ila fiqhi nafsin wa furqaanin bayna fadilati shay'i fi nafsihi wa bayna fadilati al-aarida, fa yucti kulla di xaqin xaqahu wa yuudicu kulla shay'in mawdiahu. Dégg nga, Almanaawi ci Faydul Qadir wax na ne al ibadaatu wal qurbaatu fiiha afdalun wa mafdul, jaamu Yàlla yi noonu la tëdde. Waaye nag afdal boobu wala mafdul boobu mën naa nekk afdal bis wala bis wala ci diw, ñaar yëpp. Moo tax mu ne lakin qad yacridu lil mafduli ma yuksibuhu ala gayrihi fadlan fa yufaddila dalika liyattaxidahu aslan, fa inna alibadati wala fa inna alibadata tafdulu taaratan bixasabi zamaniha wa uxra bixasabi makaniha wa tawran bixasabi xaali almuttasifi biha wa aawinatan bimuqtada sababiha wa marratan tatarajjaxu licumumi lintifaaci wa uxra biwuquciha fi bacdi alazminati aw albiqaac. Walxaasilu anna alcibaadata takunu faadilatan wa mafdulatan bictibaarayni muxtalifayn kama yasiru fardu alkifayati fi bacdi alaxwaali farda aynin. Loolu mi ngi ci Fatxul Qadir ci jukkim ñeenteel bi. Léegi nag ñu ñëw ci wax ji nga xam ne dañ koy faral di kon alquran nit mën na ci am tiyaaba, am leneen. Leneen li nag dañoo jël misaal tey ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Julli ci yonent bi am ca tiyaaba ju ëpp ji mu am bu jàngoon alquran. Waaw, bu wér a wér a wér. Loolu su saxee nag kon alquran beneen jaamu Yàlla, maanaam jàng alquran, alquran a gën lépp, jàng alquran li muy rëy rëy am beneen jaamu Yàlla boo xam ne moo ko ëpp doole. Ndax Ibnu Taymiya wax na ne jàng alquran jullee ko ëpp doole, maanaam ci guddi gi, julli ci guddi gi moo gën jàng alquran ci guddi gi wala yu mel noonu. Wax na ko, wax nañ ko léegi. Kon jàngum alquran jaam bi moo koy def, du mbiru waxu Yàlla ak yooyu, déedéet.
Waxu Yàlla moo gën lépp. Jàng Alxuraan nag jëfu jaam la. Jëfu jaam boobu am na beneen jëf bu ko raw, bu ko ëpp doole, mën na nekk, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi nit mën na ca am tiyaaba joo xam ne mënu ko am ci jàng Alxuraan. Ànd ak Alxuraan moo gën bépp wax bu am, waaye loolu mooy jëmmi Alxuraan ja. Jëmmi Alxuraan jooju nga xam ne moo gën lépp lu nit wax. Nit bu ci jaamoo Yàlla day am tiyaaba, bu jaamoo ci leneen day am tiyaaba. Est-ce que mën naa jaamu ci leneen am ca tiyaaba ju ëpp ji muy am ci jàng Alxuraan? Loolu laa shakka fii, loolu amul werante, amul werante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ci gàttal wax na ne salaatu sa mu wax benn ñaan ne ñaan googu ku ko ñaan wax ko 100 yoon faatu ci bis bi, ci bis boobu amul nit ku la ëpp tiyaaba lu dul ku def lu ëpp li nga def ci ñaan gi nga def yow. Kon misaal bu ñu laajoon, bu kenn jàngoon million ngi kaamil ci bis boobu, am ku def ñaanu yonent bi ci bis boobu faatu, est-ce que ci bis boobu selon li yonent bi wax am na ku ëpp doole waa ji wala ëpp ko tiyaaba te jàng leneen lu dul li waa ji wax? Amul yonent boo wax ne kenn ëppalewu la. Kon loola wax ko ak junni kaamil ban moo gën? Laaj naa ko wahabiyuun yi. Ñu ñëw nag ci salaatul ibrahimiya bi nga xam ne ñoom yaxal nañ ne wax nañ ko, ñi ko bind tamit bind nañ ko ne mooy salaatu bi nga xam ne moo féete kaw salaatu yépp, boobu moo ci féete kaw. Maanaam kenn sañu ta wax ne am na salaatu bu ëpp doole salaatu boobu, kenn sañu ko wax. Loolu dafa xaraam ci diine, ku ko def da ngaa weddi yonent bi, mel ne yonent bi moo wax ne salaatu bi moo fi gën. Ku am fu yonent waxee ne salaatu moo fi gën nag loolu indi ko, dégg nga? Waaw, salaatu ñu ne nag boo waxee ne salaatu nangam moo gën ci salaatu yi, loolu boo ko waxee da ngaa weddi yonent bi, te da nga cee dugal salaatu yi jóge ci yonent bi, ndax yooya sikk amul ne moo gën. Loola du wax joo xam ne wax ju wér la, sikk amul ne moo gën. Baat boobu dafa war a am dalil, dafa war a am dalil, ndax loolu nag zanni la, maanaam lu ñu istinbaat la, lu ñu settee, lu ñu jàngatee ci wax la. Waaw, lu ñu jàngatee ci wax la rek, waaye du nas bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bakri mi nga xam ne moom moo indi salaatu fatiha nag, wala ci moom la jaare, mu wax ne salaatu fatihi, salaatu jooju nga jàng ko mooy ëpp doole, ëpp tiyaaba 600,000 salaatu yeneen, 600,000 salaatu yeneen, benn salaatul fatihi moo ko ëpp. Loolu du waxu Cheikh Bakri moo waxoon loolu. Loolu Bakri waxoon nag pour dajji ko lenn rek moo waroon tax, moo di ne fekk ne yonent waxoon na ne am na salaatu joo xam ne benn salaatu féetewu ko kaw. Bu yonent waxoon loolu, bu fekkoon loolu lu am la, su ko nit ñi amee wax jooju te mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ji dañ ko war a teg ne njuumte lay doon. Waaye Bakri nag du moom kese moo wax loolu. Bakri moom mi ko wax, am na keneen ku mos a wax benn salaatu boo xam ne 10,000 salaatu lay tollool moom itam. Du Bakri rek moo mos a wax ne salaatu sàngam moom nangami salaatu lay tollool, déedéet, moo gënale salaatu ci beneen salaatu, déedéet. Yeneen i boroomi xam-xam. Tey ci suba rek maa ngi liir benn téere bu tudd al miyaarul jadid, ku ñuy wax al Mahdi al Wazani moom moo ko taalif, ci waa Maghribi la, faqih maliki bu mag a mag. Pour gars yi dajji qabdu sax moom bind na benn risaala bu mag ci risaala fi karahiyatil qabd, waaw, ak li wér ci madhabu imam Malik ak yu mel noonu, doon ci tontu beneen kilifaam ku ñuy wax al Cheikh al Masnawi. Moom Mahdi al Wazani moom moo jëlee ci Cheikh Masnawi moomu ci téere boobu ma la wax, mu jëlee ci ku ñuy wax al imam Mawlaaya Muhammad ibn Abi Bakr, mu wax ne ku wax man qaala allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi, ku wax loolu Mi ngi mel ne da nga julli ci yeneen salaatu yi lu toll ci 10,000 yoon. Maanaam kon benn salaatu boobu mi ngi tolloog 10,000 salaatu yeneen. Mu ne baamu ko juróom-ñaari yoon nag njot la ci sawara, njot la ci sawara. Te loolu ñi ko wax ñooñu ay boroomi xam-xam yu rëy yu ñu seede seen xam-xam ñoo wax lii. Léegi su boobaa ndax yow ci sa xel ngay àtte woo daat koy mabbal wax ne loolu bidaa la? Ndax ci sa xel ngay àtte woo loolu? Murtada Zabidi mi taalif téere bi ñuy wax Taajul Aruus shara ci qaamuus, moom bind na beneen téere boo xam Itxaafu Saadati Almuttaqin sharh Ihya Ulumi Diin la. Moom mu wax ci ni qad akthara almuhibuuna lissalaati ala linnabii, almuhibuuna linnabii aktharu fi salaati alayhi bi siyagin muxtalifatin wa alfaadin mutanawia. Kon loolu diine mosu ko ŋàññi. Li gaa yi bëgg a gëmloo nit ñi ne ñëpp dañoo war a arrêté di xool ban salaatu moo jëlee ci yonent. Yonent nee na booy julli boo taayaa ba noppi na nga jàng salaatu gi, ñu génnee salaatu googu ci biir julli gi yóbbu ko fépp foo xam ne nit bëgg naa salaatu ala nabi boobu rek la war a jël, sañu jël beneen, lépp lu mu def lu dul loolu bidaa la. Murtada Zabidi moom nee na boroom xam-xam yi ñi sopp yonent bi salaay salaam dañoo bari di julli ci yonent bi salaay salaam ci ay alfaaz yu wuute, siyax yu wuute, alfaaz yoo xam ne yu wuute la itam. Muy xool nag siyax yooyu, mu ne wa amma siixatu almansubatu lil qutbi al akbari Muhammad Muhyiddin Ibn Arabi fa hiya min garaibi salawaati la yuxiitu bi maarifati asraariha illa man naadaahu fi zawqihi, illa man daanaahu fi zawqihi wa maarifatihi. Dégg nga, wa min axsani ma yujadu fi hadihi siyagi ma nusiba ila alqutb Sayidi Abdusalaam ibn Machis, fa ilayha annihayatu lilmuridi ida karraraha yawma aljumca, fa fiha fadailu la tuxsa wa hiya mugniyatun an gayriha. Moom itam am na salaatu gum wax ne moom doy na wëlif beneen salaatu. Muhammad al Yaddaali de sëñ Abbas ca wala fa la Muhammadul Yaddaali góor gu siiw ga te mag ca Yàlla moo rëyal mayam ga. Kooku moo bind téere boobu di al Ibriz, al Zahabul Ibriz, Ibriz li Daymaani. Daymaani moom moo bind xulaasatu tasawuf wala xaatimatu tasawuf. Moom la sëñ Tuubaa sara wala moom la yaatal ci téere boobu di Masaalikul Jinaan. Yadaali moomu am na beneen téere bu bind tuddee ko al wasilatul kubra fi salaahi diini wa dunya wal uxra. Indi na ci ak salaatu ak julli ci yonent bi, ne julli gii, déglu lu baax, mi ngi tolloog 100,000 kaamil. Dégg nga loolu, 100,000 kaamil, mosoo leen ko dégg. Loolu la wax. Xam nga 100,000 kaamil moo gën 6,000, 6,000 kaamil yi nga xam ne moo nekk ci Jawaahir. 100,000 kaamil moo nekk fii ci alwasilatul kubra. Dégg nga, kon amul sikk ne salaatu yi amul benn boo xam ne dafa jóge ci yonent bi salaay salaam, yonent wax ne salaatu sàngam, mu amul benn salaatu bu ko féete kaw. Loolu man xawma ko, sama xam-xam foofu ci xawma ko googu la yem. Koo xam ne dangaa am ab siixa boo xam ne yonent salaay salaam moom moo wax ne siixa bii amul benn siixab salaatu boo xam ne dafa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xadis ba wér, yonent wax ne siixa bi moo gën ci siix yi. Su boobaa nag ab jullit, ab tijaan, ab murit ak nangam dafa war a gëm ne siixa boobu yonent wax ne moo gën, moo gën nag, moo gën bépp salaatu boo xam ne moom la ñuy yëkkati fii.
Su fekkee ne am na, su fekkee ne loolu am na, noonu yi lees war a def. Boog man noonu laay def man. Salaatu ba yonent wax ne moo gën, man booba laa jàpp ne moo gën man. Baba benn wahaabi nag indi salaatu ne yonent nee na salaatu bii moo gën ci bépp salaatu bu ñu jullee ci moom. Baba loolu di am insha Allah. Kon wax ji ñuy wax ne sikk amul, képp ku xam dara fer ijji, ni ko Morgan di waxee, képp ku fer ijji ci diine da nga xam ne la jógee ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salaatu googu moom moo féete kaw bépp salaatu. Loolu nag bu fekkee ne salaatu boobu moo gën ci salaatu yi mosa am, wala salaatu bépp salaatu bu jógee ci yonent bi moo gën bépp salaatu beneen, loolu istinbaat la, maanaam loolu yaa ko jàngatee ci mbir yi, du nas bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit nag xalaatam mënees na ko respecté, mënees na ko jëfe, waaye du force ci kenn nag. Su fekkoon ne dañoo dëppoo ci loolu, est-ce que kon yaakaar nga ne boroom xam-xam yi danañ wuute ku wax ne, ku waat ne waat naa ne dinaa julli ci yonent bi façon julli bi gën ci julli yi, ku wax loolu ban julli ngay julli pour sa, maanaam pour nga am nga wàccoog waat wi, ban julli ngay julli? Borom xam dañoo wuute ban julli la war a doon. Est-ce que su fekkoon dafa am boo xam ne yonent bii mooy bi gën, est-ce que borom xam danañ werante ci loolu? Bu yonent waxoon ne nangam siixa bii mooy bi gën ci siix yi, su boobaa képp ku waat ne dinaa waat naa ne dinaa julli ci yonent bi julli bi siixa bi gën ci siixa bi gën, ku wax loolu ba yonent wax rek boobu ngay waxaat nga wàccoog moom. Waaye borom xam dañoo wuute ban salaatu lay salaatu pour wàcc waat wi wàcc ko te du am bàkkaar, dañ cee wuute. Al imam Abu Zakariya an-Nawawi wax na ci al imam an-Nawawi ci téeréem bu ñuy wax Rawdatu Talibin wa Umdatul Muftin, ci di téere bu am solo, wax na ci ne koo xam ne dafa waat ne dana tagg Yàlla ngën jaa kawe tagg, yoon wi muy jaar pour wàccoog waat woowu wuute nañ ci, dañ cee wuute. Ndax day wax ne laa uxsi sanaan alayka kama anta asnayta ala nafsika, am na ñu wax loolu, dégg nga. Am na ñeneen ñoo xam ne dañoo wax ne day wax ne alhamdulillahi hamdan yuwaafi ni'amahu wa yukaafi mazidahu. Loolu dama ko joy yokk rek pour nga xam fi jumla ji tàmbale. Mu ne walaw qaala la usalliyanna ala annabiyi afdala salaati alayhi. Tariqul birri bi lan lay doon? Tariqul barri wala tariqul birri, pour mu wàccoog waat wi ban salaatu lay utiliser julli ko ci yonent bi, ñu ne waa ji léegi du fay waat bi wàcc na ko. Mu wax ne tariqul barri an yaqula allahuma salli ala rasulillahi Muhammadin wa ala ali Muhammadin kullama zakarahu zakiruun wa kullama saha an zikrihi alghafiluuna. Loolu boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sidi Ibrahim al Marwazi moom moo ko wax. Nawawi nag daati indi ne ña waxoon ca kaw ne alhamdulillahi ba ku wax ne day sant Yàlla sant gi gën a nàngam, tariq bi ngay jaar, nee na ñooñu nag am nañu ko wax min mutaaxiril xuraasaaniyin wa laysa lahuma dalilun yu'tamad. Ñooñu wax nañ ko de, waaye amuñu dalil nag buñ mën a jàpp ne bii moom la war a jaar. Mu ne wa amma masalatu salaati ala nabi faqad zakaraha an Ibrahim al-Marwazi waxdahu. Maanaam wax nañ ko jële ko ci Ibrahim al-Marwazi rek, moom rek moom moo ko wax, ak Rafii moom moo ko toxal, Jële ko ci Ibrahim Marwazi, moom kese moo wax ne lii mooy tariqul barri. Boo bëggee wàccoog waat bi da ngay wax allahumma salli ala rasulillahi Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama zakarahu zakirun wa kullama saha an dikrihi alghafilun. Lu tax waxul allahumma salli ala Muhammad wa ala ali nangam ak nangam? Donte am na boroomi xam-xam yu wax ne tariqul barri mooy nga wax loolu, mooy nga wax allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala wa ala ali. Dégg nga, mu ne Ibrahima al-Marwazi rek moo ko wax, waaye wa qad yastanisu li dalika wala yustanasu li dalika bi anna Shafii kaana yastamilu hadihi al-ibara wala laallahu awwala man istamalaha. Waaw, Shafii da daan wax lii: kullama zakarahu zakirun wa gafala an dikrihi al-ghafilun, allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama zakarahu zakirun wa gafala an dikrihi al-ghafilun. Shafii da daan baril di wax loolu. Mu ne amaana Ibrahim loolu foofu la ko jëlee, comme Shafii la, mu wax ne loolu mooy li gën mu jullee noonu salaatu ala nabi. Joxewul salaat bi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, joxewul siira ibrahimiya ne bii rek moom lay war a kii. Nawawi ne li wér nag mooy wassawaabu, lakin alsawaaba walladi yanbagi an yujzama bihi anna afdala ma yuqaalu aqiba altashahudi fi lsalaati allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, ba affaire ba jeex. Déglu leen bu baax li Nawawi wax. Mu ne li ñu war a wax mooy li gën ci lu ñuy jàng ci julli ci yonent bi salaay sallam ci gannaaw bi nga taayaa ba noppi. Gannaaw loolu la ca gën mooy nga wax allahuma salli ala Muhammad. Waa bu fekkee génn nga foofu nag léegi, xam nga loolu boo ko déggee, loolu la ñu tuddee mawduul afdaliya. Mahallul afdaliya bi mooy baada tashahudi fi salaati, bu nit ki taayaa ba noppi, salaatu gum war a teg ci kaw salaatu googu ba ca gën qataan mooy salaatu boobu yonent bi joxe. Fan la gëne? Ci biir julli gi boo taayaa ba noppi. Boo génnee julli gi nag léegi, maanaam boo génnee julli gi, su boobaa werante ba dafay bari lool. Ibnu Xajar ci Fathul Baari indi na wax ji, indi na ca lu baree baree bari, indi na ca lu baree baree bari. Foofu lañ jëm nag, ndax Nawawi lii mu wax ne ci biir julli gi bii moo ci gën sax, loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute, dañ cee wuute. Bu ñu demee ci Fathul Baari nag, Ibnu Xajar rahmatullahi alayhi indi na ko ci buntu xadis boobu bi mu koy saraa. Ku bëgg da ngay dellu ci xadis boobu. Xadis ba ko Ibnu Xajar di saraa, te mooy xadisu qulna ya rasulallahi hada salaamu alayka fa kayfa nusalli. Xam nañ julli ci yow, maanaam sëlmal ci yow, wala boog wax assalaamu alayka yow yonent bi, te loolu mooy ci tashahud. Moo tax Bayhaqi wax ne lépp ci biir julli la, maanaam lii ñuy wax nii assalaamu alayka bi mooy li mu waxoon ci taaya bi, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullah. Gaa yi jàngaloon nañ leen ko, kon xam nañ ko. Léegi salaatu bi ñu wax ne dañ ko war a teg nag ci après bu ñu tashahudee ba noppi, ban salaatu lañ ci war a teg? Waaw, ñoom mënoon nañoo wax créer seen bosu bopp, waaye ñu bëgg rek yonent daat leen di jox ak salaatu goo xam ne mënees na koo def bi gën ci boo jullee, boo tashahudee ba noppi loo war a wax, fa kayfa nusalli alayka. Bayhaqi ne assalaamu alayka bi ci julli gi la, assalaatu ala nabi boobu ñu war a def itam ci julli gi la. Kon maxal bi ñuy wax bii moo gën, mooy moo gën ci biir julli googu. Moo tax tijaan yi duñu jàng salaatul faatiha ci biir julli gi. Bii yonent bi def wax ko moom la ñuy def ci biir julli gi, ndax loolu la yonent bi indi Te loolu mu indi nag, te dañ ko laaj ne ko ban lañ war a def, mu wax leen bi ñu war a def ci biir julli gi. Ah, kon nag muy tijaan, muy murit, muy xaadir, muy nangam, bii lañu def. Ñun bii lañ xam sax. Man de mosuma julli daati taaya ba noppi daati def salaatul faatiha, wala ma dégg keneen ku ko def, wala ma liir ko ci téere ñu ne mën naa nekk, ñu ne mën nañ ko def en tant que ay tijaan. Kon bii mooy bi gën ci bu nit ki taayaa ba noppi, comme li Nawawi wax léegi. Ibnu Hajar ba mu koy saraa nag indi na ca wax ju baree baree bare. Loolu lañ bëgg a indi nag pour tëjee ko jotaay bi ba beneen xalqa qaadima insha allah. Ibnu Hajar rahmatullahi alayhi ci Fathul Baari, sharh Sahih al Bukhari, ci jukki fukkeel bi ak benn, ci page 165, hadith numéro 6358, indi na fa wax ju baree baree bari joo xam ne dafa aju ci wàllu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy ci biir julli gi, ci biir julli gi, gannaaw bu ñu nit ki taayaa ba noppi, lam ca war a teg ci julli ci yonent bi, ndax loolu lu war la, waajib la wala mustahab, loolu wax ju bari moom moo ca nekk. Dégg nga, bu ñu demee ba ne waajib la wala mustahab nag ba nit ki war koo def, ban siixa mooy bi gën, loolu werante bu baree nga ca. Ibnu Hajar nag moom mu tàmbalee ci ne lafz bi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën. Am na borom xam sax yu wax ne ku ci mel ne Ibnul Arabi yaakaar na ne képp koo xam ne dangaa def beneen lafz sax laa yujzi, du baax, faawu nga indi. Waaw, Ibnu Hajar indi na loolu ci Fathul Baari, mu ne Ibnul Arabi wax na ne, wala boog kalaamuhu yadullu ala anna thawaaba alwaarida liman salla ala annabii innama yaxsulu liman salla alayhi bil kayfiyati almadkura. Waaw, ku def leneen doo am tiyaab, ndax lii la fi yonent bi digle. Kon ñun tijaan yeeg wahabiyun yeeg murit yeeg xaadir yeeg yu bari daa mel ne xaw nañoo dëppoo ne siixa bi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy bi ñuy ñoom ñun moom la ñuy doxal, amuñu beneen buñ koy remplacer. Moo fa gën foofa itam, ndax yonent moo àddu wax ne def leen fi lii julli bii. Kon feneen fu dul julli gi nag kenn forcé wu la nga def fa. Foo jullee ci yonent, toogee sa ruq, yor sa kurus di julli ci yonent saa ñun la siixa booba yonent waxoon ne nañ ko def buñ tashahudee ba noppi, booba rek nga war a def yow, même boo tashahudul. Loola xamee su ko. Ànd ak nag du ñu mën a bañ a indi boroom xam-xam yi li ñu wax ci wàll maanaam ban siixa ngay indi foofa. Waaw, ban siixa ngay indi foofa. Moo tax Ibnu Hajar wax ne am na boroom xam-xam yi, te mooy Shafi'iyuun yi, Shafi'iyye yi, wax nañ ne yakfi an yaqula allahumma salli ala Muhammadin kese daal di sëlmal. Waaw, ñu werante sax est ce que bu waxee bi lafzil xabari sallallahu ala Muhammadin dana baax. Nee na wal asaxu ijzaauhu. Waaw, bu ko defee itam du tee julli gi dina baax. Moo tax ma ne kon ku def salaatul faatiha itam julli gi dana baax, waaye bee moo gënoon nag, ndax moom la yonent bi tànn, moom la wax ci làmmiñam sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, ku tere mu ne waman waqafa waman manaa waqafa inda taabudi, képp koo xam ne daf ne waree su fee def beneen budul bii, kooko dafa def li ñuy tuddee taabud. Waaw, taabud maanaam siixa bii ñëw bii képp la ñuy jëfandikoo, loolu mooy si taabud yi. Loolu nag la Ibnul Arabi daati yaxal. Dégg nga, wax nañ fa lu baree baree bari ci wàllu damair yeeg taayunu lafz Muhammadin, dañuy bañ mu jël temps bi lu baree bari. Dégg nga, Mu ne wa dahaba aljumhuru ila lijtizaai bi kulli lafdin adda almuraada bisalaati alayhi. Dégg nga, nee na jumhuru borom xam-xam yi, ñi ëpp ci borom xam wax nañ ne dana doy bépp baat boo xam ne la nga bëgg ci julli yonente bi, baat boobu mën na la koo jox, wala siixa boobu mën na la koo jox rek, mën naa dem. Kon boo ne sallallahu ala Muhammad, allahuma salli ala Muhammad, salli allahuma ala Muhammad, boo mën a indi boo xam ne daal addal muraada bi salaati alayhi, loolu ajzaa. Xatta qaala baaduhum law qaala fi asnaai tashahudi alsalaatu wassalaamu alayka ayuha nabiyu ajzaa. Kon ana ñun ñu ngi ci biir julli gi ñun léegi, xam nga yonent bi li mu waxoon ci siixa ibrahimiya mooy ci biir julli gi. Léegi ñun génn gu julli, ñun salaat fatiha ci bitti lañ ko doon def. Léegi nag ci biir julli gi ci boppam siixa bi ñu wax moo gën mutlaqan julleeg lu dul julli sax, te kenn warut def beneen. Fa yonent bi waxoon ne nañ ko fa def sax, man ngaa def beneen, moom affaire du yàq dara, du yàq dara. Dégg nga, mu door a indi nag moom Ibnu Taym Ibnu Xajar li Nawawi waxoon fii ci Umdatu Taalibin, ci Rawdatu Taalibin, te mooy Ibrahim al Marwazi wax na ne képp koo xam ne da nga doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa waat ne da ngay julli julli gi gën, bii nga war a def, te mooy salaatu bii, allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kullama zakarahu zakirun. Loolu am na ñu ko wax, wala am na ku ko wax, te wax jee jokk na jëmale na ko moom Nawawi ca al imaamu Shafii. Waaye mu ne Nawawi nag jubbanti na waa ji, wax na ko ne ko siixa bi ñëw jóge ci yonent bi salaay sallam moo gën ci lu ñu jullee. Waaye nag Nawawi daf ne ci biir julli gi, aqiba tashahudi fi salaati. Dégg nga, Ibnu Xajar nag daat cay yokk leneen ne qultu walaw jamaa baynaha fa qaala ma fi lxadisi wa adaafa ilayhi athara alshaafiiyi wa ma qaalahu alqaadi la kaana ashmal. Moom ma ngay créé beneen julli sax moom Ibnu Xajar nee na bu boole woon, maanaam koo xam ne dafa waat ne day julli julli gi gën ci julli yi, Ibnu Xajar nee na mën naa nekk mu boole lii ñëw ci xadis bi allahuma salli ala Muhammadin bi, boole ko ak li kii wax, li Shafii wax, te mooy kullama zakarahu zakirun wa gafala an zikrihi gafilun, ak la alqaadi wax, boo ko boole woon mooy gën a matale, nga xam ne yow dara du la ca jàpp. Kon mu ne wa yaxtamilu an yuqaala yacmidu ila jamici ma ishtamalat alayhi riwayatu thabitatu fa yastacmilu minha, maanaam moom mu créé ca ko zikran yaxsulu biha albir. Dégg nga, mu ne mën naa dafa baax na tamit, wala boog mën naa nekk su bëggee waat wi wàcc ko. Ba tey ñu ngi ci afdalu salawaat, ndax waat wi wàcc ko lañ bëgg nii te amaguñ buñ ko mën a jox boo xam ne bii moom waat wi da koy wàcc. Ibnu Xajar daal ne dafay dem ci bépp riwaaya bu sax ci yonent bi ak julli ci yonent bi nekk ca, mu boole ko ak li boroom xam-xam yi wax nii, daat cay tëgg ab zikru boo xam ne dana tax affaire bi wàcc ko. Waaw, dana tax affaire bi wàcc ko. Dégg nga, Ibnu Xajar yokk ca ne wa zakara cheikhuna Majduddin Shirazi fi juz'in lahu fi fadli salaati ala nabii an baadi al ulamai annahu qaal. Mu ne sunu sëriñ ku ñuy wax Majduddin Ashirazi moom tëgg na benn téere tuddee ko fadlu salaati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, jële ci yenn boroom xam-xam yi, kenn ca ñoom wax ne afdalul kayfiyaati an yaquula allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim Adada xalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midaada kalimatik. Ibnu Hajar mooy jële ci sëriñam, sëriñam jële ci kenn ci borom xam-xam mu wax ne kayfiyaat yi ñuy jullee ci yonent yi bi ci gën mooy allahuma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika, loolu du siixa ibrahimiya de, annabii al ummi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim adada xalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Léegi ana ban siixa moo gën ci siixa yi li gaa yi wax? Boobu laa bëgg a am. Wax ji nag des na loo xam ne danañ ko àggale insha allahu ci wàllu salaatu ala nabi. Gaa yi wax itam soxla naa leen waxtaan ci wàllu salaatu ala nabi bii ñuy wax, maanaam mu gën ci lépp. Te sax am na beneen xadis, doonte xadis bu daif la, ci sunan Abi Daawud yaakaar naa wala Ibnu Maaja, fa Abu Hurayra jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente wax ne ku bëgg a julli ci man julli gi gën a mat da ngay wax siixa, te siixa boobu wax kat du siixa ibrahimiya, doonte xadis ba daif la, xam naa ne wahaabi du nangoo jël loolu. Kon ba tey amaguñ siixa bi nga xam ne man sarrahu an yaktaala bil mikyaalil awfa ida salla alayna falyaqul allahuma salli ala Muhammadin nabiyi wa ala wa azwajihi ummahati almuminin wa zurriyatihi wa ahli baytihi kama sallayta ala Ibrahim. Noonu lii bokkut ak siixa biñ xamoon ñun. Siixa bii nag yonent nee na boobu mooy al mikyaalul awfa daal, ku ko bëgg a am ne daanaka yow da ngay matale, mooy nii ngay kiiwee. Léegi nag man pour ma débat ak kenn ci wàllu salaatu ala nabi ak alquran, faaw day doubler li Cheikh wax, maanaam dañuy débat ci benn salaatul fatixi mën a gën million ngi kaamil. Waaw, faaw nga àggale affaire bi million ñu door a mën a waxtaan, ndax maanaam lii kii wax, lii Bakri yi wax wala li Cheikh wax, loolu dafa tuuti par rapport ak yeneen borom xam sax yi ñu wax ci yeneen julli. Kon ñun bu àggul million ñun soxlawuñ débat, faaw nga ne salaatu fatixi moo gën mil, maanaam moo li nit di am ci tiyaaba ci benn salaatu fatixi moo gën, moo ëpp li nit di am su jàngee million yi kaamil. Su nit d'accord loolu, loola jaaxal ko ba mu ci débat, man pare naa pour loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.